Ci ñun ñu di ko sant tey. Biro bee fa Ndar moo atte mbër ya fa jaar ba wey. Ku ci dul Serigne Touba keroog signé woon nga wey. Soldaar sa ak waa tribunal keroog ñëpp xëy. Kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jay. Ma nga merte naan leen merde maay seen Yàlla tey. Ku mu woo keroog présent nga wax mbaa nee nga wey. Mu ni leen baleen islam mu fay bu mu weesu tey. Tas jàkk yeeg seen daara yi bu ma kenn lay. Ku ne noo ma rey, ku ne wii ma fay, mu daldi xëy. Islam di jooy foofe ba Ndar doon waaja wey. Cheikh Bamba moo gàntal keroog yenu yen ba wey. Bi mu dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey. Dogal nag Serigne Touba dañuy nasaraanu tey. Xawlan wa fixlan moo waral ñuy sant tey. Dogal nag Serigne Touba ba tey jullikaay fay. Kon sant war kuy woote tey saa baaba tey. Ku fi xam keneen ku fi ñëw te jaar fa mu jaar ba wey. Ku ni mel amul feeñul ci ñi du ca gaaya wey. Bi mu tàmbalee bañ yaa ngi ree naan lii du wey. Ku ko njortu woon yaa réere mbir. Tuubaa ngi tey, Tuubaa ngi tey. Ku ko réere woon mooy gën gi lay. Ku fa soobu raw Cheikh Bamba kenn du ko sóoru tey. Diirub atam yamu def Gabon laxasaayu tey. Nasaraan si bañ mbooloo taxaw waxuma di wey. Ña ko réere woon di ko méngaleek ulama ya wey. Ba ñu leen jëlee tee leen fa Ndar moom rekk a way. Diirub atam yamu def Gabon laxasaayu tey. Nasaraan si bañ mbooloo taxaw waxuma di wey. Bi mu dellu see fu ne jàkk yaa nga fa sampa tey. Ak daara yi ku ne jàmm xew ci sa diine tey. Lislaam a ngi, Cheikh Bamba mooy ki ko donnu tey. Ngir mooy ki ko taylu ba ku ne jot ci tey. Riddal ilaahi alal xaadim di ki Yàlla may. Wax leen jërëjëf Serigne Touba, sa jëf na ko Yàlla fay. Jërëjëfate Xaadim Rasul, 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 jërëjëfate Xaadim. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Rafal.
Tàmbalee samay wax di ziar Serigne Mountakha, Serigne Touba, Serigne Mountakha, di ko ñaanal Mbàkke Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla may ko wér. Di sant Yàlla bokk ak yéen jotaay bi, ndax bokk na ci jotaay yi ma gënal ci àdduna, ndaxte wax nañ ko fi léegi ci njëkk a wax, ndombo tànku àdduna day xëy dem, waaye taalibe dañ la koy dencaale, te taalibe googu moo ma gënal ndombo tànku tey bi, ndaxte kër gii ñu nekk tey xëy na bu ndombo tànk bi dañuy ba mënumaa dugg mairie, Sëriñ Tuubaa dina ma ubbil bunt yi ma mën fi egsi, ndax fii duma fi xat, te fu ne mën nga faa xat ëllëg, ndax fu ne foo daan jiite bés di nga ñëw nga ñaan fa audience pour dugg, wante fii Yàlla dinañ dimbali, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo takk woon tey ngir kër gi am. Du man kese, ñu bari la. Moo tax jëwriñ wax na ko léegi, conseil municipal bi, adjoint au maire yi, jëwriñu daayira yi, agent yi, maçon yi nga xam ne ay Baay Faal lañu, jigéen ñi laxasaay ànd ak ñoom, ak waa Medina ak daayira yëpp, ak taalibi Serigne Touba yi, ñoom ñëpp laay sant. Bésu wax bi dina jot, ndax dinañ ko inauguré balaa 2 weer. Bu ñu màggalee ndigalu Sëñ Muntaxa kese la ñuy xaar, ndax man kër Serigne Touba gii du keneen ku ma ci jox ndigal ku dul Serigne Muntaxa, ndax bëriwuma chef de. Est-ce que am naa ko sax? Man Sëñ Muntaxa mooy sama sëriñ. Yaakaar naa ne bu ci joxee ndigal te ba dina ko joxe bu ñu màggalee ba noppi, dinañ ko ubbi. La ñu ca war nag ñu jox ko Abdallah wa Xaadim Rasul, ndax noonu lañ ko waxee woon. Kon ñun fii ak ñu koy joxe rek lañ ci yor.
Buñ ko joxee dañuy doon taalibe rek maase ak ñoom ne ci biir. Waaye fii ak ñu koy joxe nag, bu ñu màggeloo ba noppi, alxames bu ne nag ci 21 heures, maa woo ñëpp ñu daal di barkeelu reer ba pare def guddi àjjuma, jagleel ko Sëñ Muntaxa. Donc bu ñu loolu day tàmbali bu ñu màggalee alxames bu njëkk ba keroog ñu koy inauguré, Abdoulaye wa Xaadim Rasul yeggale liggéey bi. Liggéey bi nag sunu borom dimbali nañu. Sëriñ Touba teg na ci loxoom. Yaakaar naa ni lu bari mbootu liggéey bi, ñi jàng Jasaawu Sàkkoor dinañ ci xam lu bari. Ndax Sëriñ Touba dafa am jaar-jaar ci Ndakaaru. Ci jaar-jaar yooyu, kër gii niñ koy waxee ci Masaalikul Jinaan, te Sëriñ Touba fanaan ci Medina gi, ci Njaañeen gii, am bernde yu ñu ko fa indiloon te mu mel noonu. Kon tey buñ ko taxawalee fii, bés yu métti yooyu la ñuy fay bés yu rafet yi ñëw. Nañu ko jàppee noonu rek. Buñ ci séntu benn yoon politique. Ndax ndombol tànk bi la Sëriñ Touba jox moo ma gënal ndombol tànk bi la àdduna jox. Ndax bi la àdduna jox, àdduna ngay mag moom. Mais bi la Sëriñ Touba jox, bala ngay xam ne am na solo, bisu penc. Moo tax boobu dina ma gënal lépp loo gis. Li ñu fi indi woon tey nag mooy barkeerlu ci yoonu Touba bi. Daan nañu ko def, ndaxte bu Pâques bi jotee ñu defal ko sunu mbokk catholique yi, bu appel jotee ñu defal ko sunu mbokk laayeen yi, bu gàmmu jotee niñ ko defee dinañ ko defal sunu mbokku tiijaan yi tamit ak ñeneen. Différence bi nag tey mooy defee wuñu ko mairie. Tey kër kiñ jëm fii ci Médina lañ ko defee, fii Touba la ci biir Médina. Dafa mel ni ambassade rek, boo dawee ba dugg biir ambassade rëcc nga. Moo tax tey ñoom ñu ñëw fii ci rawukaay bi. Kon boog may ñaan mbokki taalibe yi, giñ naa ko ci Serigne Touba, négg ni déwén dinañ fi teewaat. Ci ku dégg wax, ci ku dégg wax, giñ naa ko ci Serigne Touba, négg ni déwén dinañ fi teewaat. Li may ñaan mooy bu ci kenn manqué rek, loolu rek laay ñaan. May wax tamit ni yoon wi ñu ne, maa yërëm ku koy wut a galgal. Ana ñu ni woon du yegg tey? Ana ñu ni woon loolu du fi tege fii ci Medina tey? Yaakaar naa ne ñàkk xam yoonu Serigne Touba tax ñu wax. Ñàkk xam Serigne Touba ak yoonam ak taalibeem rek ak ay pas-pasam rek. Am na ñu taxawoon ni du fi am, wante yaakaar naa ni buñ ci yeggalee wax sax, Yàlla nañ ko fekk sax lay wax. Baye Abdoulaye, wax ji rafet na. Maa ngi gërëm Sow, sama xarit, sama conseiller. Jëwriñ, li nga wax am na de. Fii duñ fi wax waxi politique. Fii duñu fi wax waxi àdduna. Ndax fii Serigne Touba ñu fi boole, ku nekk ak parti ba nga nekk, ku ne ak la ngay def. Waaye bu ñu xasee ba ñëw fi, maire amatu fi, adjoint maire amatu fi, agent amatu fi. Fii benn mbubb nga fi duggee, muy taalibe Serigne Touba wala jullit akkan kese lañ fi soxla. Kër gi nag bu paree, kër Serigne Touba boo ko déggee ci ku xam luy Xaadimul Xaddim. Xaadimul Xaddim, ku xam li mu tekki di nga xam ni kër lislaam la. Ndax bés bu ñu koy inauguré, tarixa yëpp di nga leen fi gis. Jàkka ji pare, jàkka yi ñëpp la. Bu noddee fajar ba muy nodd gee, képp ku fi dëkk ak kuy romb am nga droit ñëw jullee fi. Ñetti daara yii ñu sanc, bii di daara jigéen ñi, bii di daara ndongo yu ndaw yi, bii di daara góor ñi, alxuraan rek la ñuy xëy di fi jàngale ak xasida. Bu alxamesee ñu kuréel, te ku kuréel boo ñëwee teraanga ju ñu am bokk koog yow, ndax Sëriñ Tuubaa ñu ko jox. May ñaan nag bu leen tontu wax, ndax Sëriñ Tuubaa ay jëf rek la tontu woon. Bu mu metti ba ngeen saalit ne Sëriñ Tuubaa jamono tolloon na foo xam ni foogoon nañ dara du antu, ku wedd na laaj maam Cheikh Ibra Fall. Wante tey yante yaakaar naa ni tey jii lépp neex na. Ndakaaru gii de am na fiy jaar-jaar. Ndakaaru gii ñun luñ fi am bénéfice la. Man dama yërëm kii xeeb nit di ko xasee Touba, te moom bu génnee àdduna ni yóbbu leen ma Touba, ndax moom waa Ndakaaru lay fëggee dënnam. Te bu génnee àdduna ni yóbbu leen ma Touba, bu soxlaa ci politique dem seet Sëñ Muntaxa, bu dëkk bi jaxasoo mu seet Sëñ Muntaxa, bu ci paree bëgg ñoo xeeb boppam rek la ñuy xeeb nag. Kooku yërëm ko kese laa def nag. Man mënuma d'accord bu réew mi tàkkee, bu réew mi jaaxle, ñu nañ seet Sëñ Muntaxa, boo jekkee bëgg a fëgg sa dënn. Kon mbokk, yaakaar naa ni lii dal na xel, ndaxte tey ci 2 heures laa ko décidé. Tey ci 2 heures, parce que mu noonu suba wala gannaaw suba la. Léegi Teelu ñoo jot demande yi, teelu ñu jot demande yi. Demande yi ñu jotoon, parce que léegi dafa compliqué léegi pour nga jot subvention fële. Demande yi ñu jotoon, biñ koy yóbbu trésor, 11 daayira rek moo déposé woon. Te tey liste bi ma yor 40 daayira la. Léegi 11 daayira yooyu la seen mandat génn, waaye mënuñoo jox 11 bàyyi 29 yi ci des. Moo tax bi ma ñëwee jógee ci dëj bi ma jugoon, ma ne sëñ bi may ma ma am lu ma lijjanti, bu dee sotti ne fii ak tisbaar ñu woote timis. Wante Sëriñ Tuubaa daraam du dëgër. Fi ñu toog, Yàlla dimbali nañ ci waxtu rek ñu dajale ay millions yu bëree bëri, parce que tey Yàlla dimbali nañ ci safar yi, dugal nañ ci lu toll ak 3 millions ci safar yi di wër di ko joxe. Te tey fas yéene nañ jàppale paasu màggal lu toll ak 7 millions. Di ñaan Yàlla déwén mu ëpp ko. Loolu nag jógewul ci mairie bi, li jóge ci mairie bi mooy mandat yi, mais la leen ci poosu taalibe yi la jóge, ci poosu murid yi la jóge rek. Yaakaar naa ni bu déwénee ëllëg, bu déwénee ëllëg fekk ku ne ñuy sañ laa poñe, dina fi gën a neex. Kon boog bala may tënk, may dellu gërëmaat sama jigéen ñi, di gërëm daayira yi, di gërëm conseil municipal bi. Kon ñoxor, enveloppe bu njëkk bi kan la? Waaw, nañ jokkoon lii leen ko par benn rek ñu joxe ko. Bu njëkk bi kan?
Diwaanu Galas.
Ani diwaanu Galas?
Mi ngi nii taxaw, kaay fi.
Ñëwal nii.
مني لمن له الوجود والقدم حمد وشكر وتحبل القدم. مني لمن له الوجود والقدم حمد وشكر وتقبل القدم. نفع ذو البقاء والمخالفة الحبد ذا القديم لا مخالفة. إلى الذي القيام بالنفس وجب، وصلت إقلاسي وجاد بالحجب. لله رب العالمين الوحد، وحد كفاني كل در وحده. له شكوري دارا بالنفسية، وكان لي بالبشر مرضية. وصلت القدرات والإرادة لما أحب والأني أراد. حكم ذو القلم وذو القيات بما يصفي أبدا قياتي. إلي قاد سمه والبصر ما رمت من المنى وضري سرما. لي قاد ذو الكلام ذكره الحكيم، وسان لي ما غاب عن كل الحكيم. مدى للنحو قادر المريد سرا به لم ينهني المريد. خفيض قالم وحي كل من المكاره وجم قليا. فضا سميع وبصير النفس لكل من قبل يقب الحبس، وللكتاب متكلم الجذب، وليدي ولي فؤادي انجذب. زدني يا دائم باللاموهاني بمهنوية وبالمهاني. خالوا لي أركن لأبواب السلاطين تخذ جوائزتني كل ما قيني.
فقلت حسبي ربي واكتفيت به، ولست راضي خير الحلم والدين، ولست أرجو ولا أنسى سوى ملكي، لأنه جل يهنيني وينجيني. ولست أرجو ولا أنسى سواها ملكي، لأنه جل يهنيني وينجيني. أني أفوض أحوالي لمن خجزوا أنها لأنفسهم قجز المساكين، أو كيف يبغزني قب الختام إلى جوار من دورهم روض الشياطين.